Salaamaaleykum mbokk yi, maa leen di ziar. Bàyyi yéen a ngi am jàmm bu baax, ñu ngi leen di bëgg de. Xam naa man duma faral di def nag ay vidéo sax ci TikTok bi, mais certes que dama ñëw pour wax benn mbir boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon, te lu ñu bari ci nit ñi dañ koo fàtte, muy feebar bi fi nekk, Yàlla na ko suñu borom jële. Damay dégg ñenn ci média bi ñuy wax ne grâce que kilifa diine yi, bu fekkee baatin bi wax am nañ ko, dañoo war a ñaan affaire bi jóge fi. May wax ne loolu dëgg la, waaye Yonent bi dafa waxoon benn xadis, waxoon ne la ta'murunna bil ma'rufi aw la tanhawunna anil munkari aw la yusallitanna la ankum siraarakum summa yad'u xiyaarakum fala yustajaabu lakum. Waxoon ne da ngeen sax ci digle lu baax, di tere lu bon, wala bu ngeen ko defut, sunu boroom dina jël ñi gën a bon ci yéen fal ko ci seen kaw, ñi gën ci yéen di ñaan Yàlla te Yàlla du nangu. Alors que ñu jàpp ne ñoon suñ kilifa diine yi dañoo amatul baatin wala déet, te fekk ne mën naa am baatin baa ngi fi, baax gaa ngi fi, yiw gaa ngi fi, waaye ñun la, ñun la. Ndax nit ki mënu la doy ci sa ruux, ci sa jaam Yàlla, ci sa diine, te di la doy, du la doy ci sa àdduna. Sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu daan wax ne koo wóoluwul ci sa alal, waroo ko wóolu ci sa diine. Te ñun suñ kilifa diine yi dañ leen a wóolu ci suñ diine, mais wóoluwul leen ci suñ jëmm. Ndax lii firnde ji mooy feebar bi mu fi duggee, Yàlla na ko fi Yàlla jële, da ngay dégg ñépp ne nañ tool, nañ topp li ñu médecin yi digal, respecté ko. Booy xool la majeure partie ci ñun respecté nañ li ñu médecin yi di digal. Bu ñu waxee toog leen seen kër, ñu toog suñu kër. Bu ñu waxee raxasu leen, ñu raxasu. Lu ñu wax ñu def ko. Te ñoom, alors que ñoom loolu ñu digal pour suñu yaramam la, suñu santé. Nga xam ne nit ki mën naa feebar ba faatu, xol bi sell, mu tàbbi àjjana, waaye nit ki mën naa wér ba faatu, xol bi tilim, mu dem sawara mara di taali. Léegi nag ñun nangu nañoo topp loolu, mais suñu kilifa diini yi nga xam ne suñu ruux, suñu xol la ñuy defar, lu ñu digal ñu bañ. Ñu ëpp ci ñun suñu kilifa diine yi, lu ñu digal rek dañ koy bañ. Te ñoom li ñuy digal suñu xol lay defar, suñu imaan, waaye duñ ko bàyyi xel. Alors que bu lu mel ni amee, ñu bëgg jël mbir mépp sëf leen ko. Déedéet. Sëriñ bi dafa waxoon ci Masaalik ne fa kullu man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu seytaanu xaysu qasada. Képp ku amul sëriñ bu koy giide di ko wan yoon wi, dana am beneen sëriñ bu ko jaaral ci beneen yoon bu bokkut ak yoon bi mu bëgg, muy seytaane. Kon ñu bàyyi xel loolu ñun ñëpp. Médecins yi nga xam ne suñu borom ñoom la jox xam-xamu àddina bi, xam-xamu saaxir bi, ñu topp leen. Waaye nag ñi nga xam ne ñun suñu borom jox xam-xamu baatin bet, ñu topp leen. Mais warut nekk ne ñun heure bu ñu amee soxla ci ñoom rek bëgg leen a jiiñ mbir mi, te ñoom bu ñu digalee ñu bañ. Ndax diggante sëriñ ak taalibe, li première mooy mu digal ko mu def, mu tere ko mu bàyyi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat, bi ko suñu borom yónnee, loolu rek la fi ñëwee woon, di digle ak di tere. Wax saxaaba yi def leen lii moo baax, ñu def ko. Mu wax leen bàyyi leen, bàyyi leen lii ñoo bon, moo bon, ñu bàyyi ko. Saxaaba yi ñoom tamit buñ demee bay bëgg def tawasul ci menn mbir seen diggante ak seen borom, ñu ñëw wax ko yonente bi, yonente bi ñaan mu nangu, wala ñoom ñu wéet ñaan Yàlla ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nangu loolu ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moo fi nekkoon. Léegi nag dañoo bëgg a def mbir mi sens contraire. Ñoom ñi nga xam ne ñoo doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax innal ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo doon yonente yi. Ñoom ñi nga xam ne ñoo doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Di ñu digal li yonent bi daan digal saxaaba yi, di ñu tere li ñu leen daan tere. Li ñu digal ñu ne déedéet, ñun li ñu tubaab bi digal la ñuy def, mais yéen li ñu digal arrangé wuñu. Tey nag bu mbir amee ñu bëgg leen koo jiiñ. Déedéet, du ñoom, ñun la. Waaw, ñun la. Waaw, mbir mi nag bi mu amee, bu ngeen demee ci Alxuraan, Suratul Ankabut, suñu borom dafay wax ne: alif lam mim, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanuun, wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allah allazina sadaqu wala ya'lamanna alkaasibin. Dane nit ñi dañoo yaakaar dañuy wax ne gëm nañ Yàlla rek ñu bali noonu, nga ne gëm naa rek ñu bala te duñ la nattu. Te Yàlla natt woon na jiitu. Ci biir natt boobu lay xamee ñi nga xam ne ñii dëgg ci dëgg lañ ne ak ñi nga xam ne ci ay caaxaan lañu nekk. Te sëriñ bi dafa waxoon ne: fa bi du'ain yasriful balaaya wa bi rajain yujidul ataaya. Dafa am ñaar yu nit ñi di jaawale, muy balaa ak feebar. Feebar dafa am ñaari façon. Boo demee ci Matlabul Chifa yi, sëriñ bi mu ngi koy xaajale. Da nga dégg mu ne: xamdan li munsili dana waddaa'i wa munsili shifaa'i waddawaa'i. Danaa mooy feebar boo xam ne comme bii, ñaan mooy solution bi. Daa nag mooy feebar boo nga xam ne dawaa mooy solution bi. Xam ma dégg ngeen maa bu baax. Danaa feebar la boo xam ne nit ki day def tawassul, ñaan suñu borom teggal ko loolu. Dawaa nag feebar boo xam ne dangay def naan comprimé wala nga xoojub reen wala nga def nangam nga wér. Feebar bi ne dafa bokk ci danaa. Moo tax mu waxoon ne: fa bi du'ain yasriful balaaya wa bi rajain yujidul ataaya. Ci ñaan la fi balaa di jóge, waaye ci yaakaar la fi la nit di amee ak may. May ñaan Sénégal yëpp, lépp loo xam ne suñu kilifa diine yi digal nañu ko, nañ ko def. Murid yi, li sëñ Cheikh Mahamadul Muntaxa wax nañ ko jëfe, Tijaan yi jëfe ko. Bu ko defee Tijaan yet, murid yet, li sëñ Mbay Si Mansour, Yàlla na fi yàgg, mook Cheikh Mahamadul Muntaxa, li mu wax murid yi jéem koo jëfe. Xam ne ñoom ñépp li ñu wax ñi ngi ko tibbee ci lislaam. Sëñ Mahamadul Muntaxa jàng alquran, tuub, jàng xasida la wax, loolu lépp génnul alquran, ndax alquran ñëpp xam ne alquran la. Tuub, fa qul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Xasida yi moom tamit lépp julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, istixfaar, ñaan ak sant. Loolu mooy xasida. Kon génnul islaam. Sëñ Mbay Si Mansour it li mu digle génnul islaam. 12 000 basmala la digle, muy 10 000 bismillahi rahmaani rahim ak ñaar, ak am xawiyu latif 16 641 ci yaa latif, ak woor. Loolu tamitam génnu alxuraan, ndax waskuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. Kon tudd Yàlla ngoog, waskurullaha sikran kasiran laallakum tuflixoon. Woor xam ngeen ko, du ma fi nekk di ko détaillé. Kon lépp cëru jullit ñi la. Ñi ko mën a jëfe nañ ko jëfe, ñi ko mënta jëfe fekk ki ko mën a jëfe nga seral xolam wala nga dimbali ko mu mën koo jëfe. Bu ko defee ñu ànd ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu jële fi lii, ñu continuer ci leneen. Bu ko defee suñu kilifa nguur yi ñu respecté suñu kilifa diine yi, suñu média yi.
Ñu xool ñi ñu fay invité ñan lañ, ndax liñ leen di waxloo ñoom xam nañ ko. Mais suñu média Sénégal fii dañoo cuune média yi, rawatina na boobu ñuy wax TFM. Li ñu cuunee mooy moom débat nañ ko def rek, ak ku ko mën di def baax na, ak ku ko mën di def baax na. Xam nga ne xel nanguwut, xel nanguwut Cheikhou Gueye, Soumboulou, Cheikh Omar, Cheikh na nga teg leen ci plateau di leen waxloo ci feebar bu ñuy wax coronavirus, xamuñ ci dara, du ñuy spécialité ci loolu. Kon loolu du xam-xam. Ñooñu nga di leen woo di leen waxloo ci loolu du xam-xam, déedéet. Man nag dama koy wax, ku ma ci mere baax na, ku ma ci merewul yaa xam, mais nga woo leen di leen waxloo ci loolu, loolu du xam-xam, déedéet. Da ngay woo ñi nga xam ne ñoo ko xam, te loolu li muy am ci média dafa bari. Koor day ñëw, koor sëfu Ramadan, ñu bëgg wax ci diine, xool koo xam ne musique la daan animé, moom la xam, nga teg ko mu invité ay nit yi diine di leen laaj ci diine, xamu ci dara. Télé bi ñuy def émission boobu, am na ñu fa nekk ñoo xam ne ci diine la ñuy yëngu, na leen bàyyi ñu seere émission diine bi. Bu politique jotee ñu bàyyi ñu ko xam ñu seere politique ba, su bëree jotee ñu bàyyi ñu ko xam ñu seere bëre ba. Mais yow mënoo di seere làmb ji, di seere way ji, bu ñëwee nga seere diine ji. Loolu Sénégal dafay war a jóge, dañoo war a dépasser yooyu ñun di caaxaan yooyu, dañ ko war a dépasser ñun. Diine nag fii Sénégal moom amu fi ndey, amu fi baay, su ma ko mënee waxee noonu, ndax ku jóg wax ci diine day gis koo xam ne ba mu jógee di jàngi, jéemut a jàng diine, jéemu koo xam, tubaab la dem jàngi, àdduna la dem lijjanti. Mais buñ dee wax ci diine mu bëgg a wax ci diine, nga wax mu ne xalaatam lay wax. Te Sidna Abu Bakr Siddiq dafa waxoon: inna diinana haza mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Diine dañ koo tabax ci toxal, toxal, mais tabaxuñ ko cim xel. Toxal nag pour nga def ko, da ngay dem fa ñuy toxalee nga toxale fa. Fa ñuy toxalee mooy fan? Nga dem jàngi. Waaw, bañ ko teg ci dégg naa, yaakaar naa. Yooyu ngir Yàlla nañu ci dimbali média bi, ñi nga xam ne ñoo ko saytu. Damaa xamul waa Sénat la xamu nu mu tudd, ñu gëstu loolu, ñu xool suñu média bi. Waaw, ñu respecté, ñu respecté diine ji ngir Yàlla, respecté pas-pasu nit ki, respecté gëm-gëmu nit ki. Waaye nekk sab télé, lu la neex wax, boo blessé sentiment jàmbur, subaa nga def sa vidéo ne jéggalu naa. Loolu dafa bari lu muy am Sénégal, te jot na mu jeex fi. Gis nga corona bii fi ñëw, war nañoo indi lu bari, lu bari. Lu ñu war a indil mooy ñu taxaw seetlu ñun, xam ne yoon dañ jaaroon baaxut, ñu jël beneen yoon. Nga xam ne bu ëllëgee maara Yàlla bu mu amaat, bu amaatee fekk ñun bi jàll yeewoon nañu. Waaw, inna fi zalika la dhikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Bu ko defee maa ngi jéggalu ñëpp, di tuub ñëpp, di tuubal ñëpp. Ñi ma fi tudd seeni tur, waxuma ko pour dama leen a bañ ndax defuñ ma dara, waxuma ko pour dama leen a iñaane, déedéet. Li leen Yàlla may maa leen koy nangu bu baax a baax, mais dama wax rek surtout que pour defar. Ku ci gis sa bopp, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na suñu borom defal tawféex, jële fi feebar bii ñu ne, te bu fi jógee Yàlla na ci xéewal yu bëree bëree bëri topp, barke Seexul Xadiim. Ñu ngi nuyu ñëpp di baal xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.